Wolof ci gàttal, Fama, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Babacar, jërë ngeen jëf mbokk yi déglu rajo Futurs Médias. Ginnaaw kàddu yi Imam Lamine Sall, église bi war ci àddu tey jii. CNRA di kër gi saytu liggéeyu këru tasu xibaar yi di yónnee ab bataaxal Walfadjri di sàkku ci groupe de presse bi mu jéggalu. Xeex wàllu góor jigéen, ànd sàmm jikko yi fas yéene wéyal xeex bi ca bitim réew. Collectif bi bind na ab bataaxal mbootaayu xeet yi ak UNESCO, daañu amal ab réunion samedi bi. Njëgu suukar, dëwlin ak ceeb bi ñu wàññi te commerçant yi lànki duñu ko jëf, ministère du commerce di leen dànqaafu, di sàkku ci ñoom ñu jëfee li président santaane. Ci kàddu gi Fama Dione, technique Abdoulaye Diop.
Fama Dione.
Jërë ngeen jëf mbokk yi déglu rajo Futurs Médias. Dañuy dooree xibaar yi wàllum njàng meek jàngale mi. École bu Sénégal nekk ci guddi gi bër setegul. Naam sax gouvernement bu Sénégal ak juróomi syndicat xaatim nañu ab accord, waaye SADEF moom neen day wéyal seenub xeex. Syndicat bi nga xamante ni moo boot éducation, éducateur ak formateur yi, ni ñoom daañu amal ab débrayage bu ñu ci noppee am assemblée générale. Mbaye Sarr muy secrétaire général bi, ñu déglu ko. Mbaye Sarr, mel ni kon élément bi yembagul. Ñu wax ci wàllum njàng meek njàngale mi des ci. Kon SADEF moom nee na day wéyal xeex bi. Mbaye Sarr muy seen secrétaire général, ñu déglu ko.
Dañu décider de dérouler suñu 11e plan d'action nga xam ne dañ kaa tàmbali démb ci altine bi, nga xam ne jàngalekat yépp dañ leen a santoon partout au Sénégal ñu takk ay morceaux yu xongu pour manifester seen mécontentement, seen yaakaar bu tas par rapport au protocole bi nga xamante ne bi un groupe de syndicats moo ko concocté nuitamment, ba nga xamante ne bi dafa tas seen yaakaar, dafa leen indil gàcceel. Loolu également, loolu la jàngalekat yi naqarlu partout au Sénégal. Dañ koy continuer nag tey ci talaata bi nga xamante ne bi ci jàngalekat Sénégal yépp dañuy dëddu classe yi à partir de 10 heures, ñu def li ñu tuddee débrayage. Wante aussi du ñu def débrayage rek yam ci, dañuy leen di wax ñoom ñëpp partout au Sénégal, à travers le pays, au niveau local comme au niveau départemental, ñu organiser ay assemblée générale, parce que jamono bii kat dafa indi jeexi jaaxa ci biir, parce que depuis ba nga xamante ne bi groupe de syndicat boobu signé nañ protocole d'accord bi, dafa indi jeexi jaaxa ci biir système bi, ci biir jàngalekat yi.
Suñu la déggee ngay wax, dafa mel ni yéen boolewuñ leen ci waxtaan wi, dëgg la am déet?
Waaw, dëgg la kay. Xam nga ne gouvernement du Sénégal moom dafay def ci yëfi ma tey ci jëfi jaay doole, ndax Sénégal yëpp xam nañ ne lu yéeme moo am ci réew mi, ndax bi ñu organiser ay élections de représentativité depuis 2017, amul benn résultat officiel bu gouvernement du Sénégal par le biais du ministère du travail proclamé. Te dañoo waxoon ne bu élection yi jàllee, après résultat provisoire yi, danañ ko homologué par un arrêté officiel du ministère du travail, wane ne ñii ñooy jàngale syndicat yi nga xam ne ñoom la jàngalekat yi tànn de manière officielle, ñoom ñoo légitime pour siéger sur la table de négociation.
Mbaye Sarr, secrétaire général bu SADEF SAEMS CUSEMS section ba ne Podor, ñoom it ne ñu daañu wéyal xeex bi. Amal nañu ab assemblée générale ca Ndioum ak Taare ji, di xaar nag ay procès verbaux ñu fekk fa Ndeye Mati Dieng.
Jàngalekat yi bootu ci kuréel gii di SAEMS te nekk fii ci département bu Podor, li ñuy sàkk moo di ñu bàyyeegum bàyyib négandiku seen grève bi ñu nekkee te bañ koo dakkal, ndax amaguñu li ñu bëgg. Seen secrétaire général bi di Ndiaga Sène Niang moom moo ñu ko xamal, waxaale ñu itam li waral ñuy maytu.
Def nañu ay assemblée générale. Ci assemblée générale yooyu, li ci tukkee mooy bu ñu xoolee li ëpp ci professeurs yi nee nañu nañu suspendre, nañ ko tegandi mot d'ordre bi fii ak jëmmi jamono, ñu xaar ba xam état bi engagement yi mu jël ni fin mai dina dugal première tranche bi, ndax loolu dina ko respecté wala déet.
Donte seen yeneen naataango yi xaatim nañu déggoo ci seen diggante ak nguur, ñi le bokk ci SAEMS ne bu jaree dàbbali dañuy dàbbaliwaat grève bi. Lépp mi ngi aaju ci ndogal bi seen kilifa yi di jël. Ndiaga Sène Niang.
Tey bu ñu dee wax combat, ñaari syndicat rek ñoo ko fi def en réalité. Bu ñu dee wax grève tey, bu ñu sentiree impact grève ci moyen secondaire, SAEMS ak CUSEMS rek ñooy ñaari syndicat yi nga xamante ni dëgg-dëgg ñoom ñoo jóg taxaw pour xeex pour àq ak yelleefu jàngalekat yi. Ah, bi ñenn ñi demee nag ba yëg ni ah, xeex bi kat moom sotti na ba pare, ñu daal ni xaar leen, ñu daw yërndu jaaree fa génnaat dugg si def ñetti plan d'action génnaat. Donc loolu yàqul dara ci dynamique bi nga xamante ni ci la SAEMS ak CUSEMS nekkoon. Te ba tey jii nii ñoom su base bi jàngatee nii mbir mi dafa war a continuer, na la wóor ni ñoom bu ñu décréter ay plan d'action, dana leer naññ ni ñoom ñaar rek ñoo mës a grève te ñoom ñaar rek ñooy grève.
Bu dee ñu bokk ca CUSEMS la moom, la ñuy xamle moo di bëgguñu seeni kàddu jiitu seeni yosu kilifa. Li le nag moo waral ba ñu ne patt jamono ji, waaye bëgg mu leer ci bopp ñëpp ne bu seen kilifa yi ne bàyyiwunu, ñoom it duñu bàyyi. Fileeg ñooñee di biral seen dogal, li ñuy def moo di delluwaat ci classe yi, wéyal njàngale mi comme ni ko SAEMS di defee jamono ji fii ci département bu Podor. Ndeye Mati Dieng, Podor, rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Suukar, Dëwlin ak ceeb, njëg yi président Macky Sall jëloon dogal wàññi ko, waaye seetlu gi mooy ci marché yi commerçant yi dañoo lànk bañ a jëfee li ni mel. Ki nga xamante ni mooy chef service régional commerce intérieur bu Ndakaaru ni ay élément ministère du commerce ñi ngi ci mbedd yi altine ni ki démb ba léegi ngir waxtaan ak commerçant yi, ba tax nag ñuy dànqaafu ñi nga xamante ni dañoo lànk jëfee dogal li. Ñu déglu Serigne Diaw, chef service régional commerce bu Dakar, ci téléphone Ibrahima Diamé.
Voilà, mesure yooyu actuellement nii, ni ma la ko waxee, ñun ñi nga xam ne ñooy bras armé bi, ñi ngi ci terrain bi. Sànq wax naa la ne la 19 équipes ñi ngi ci terrain bi yoo xam ne envoyé nañ leen ce matin. Def nañu tour bi. Quelques cas de réclamation la ñu am, parce que réclamation yi aussi dañ koy enregistré ci service bi.
Kon tey si suba la ñuy door a dem quoi. Bi président jëlee dogal bi yàgg na de.
Arrêté bi daanaka vendredi mi ngi génn ay 22 heures. Donc biñ ko jotee balaa minuit jot nañoo defar tableau de prix yi nga xam ne moom la ñuy affiché, parce que bitig bu nekk dafa war a am tableau de prix. Bu consommateur bi duggee daal di gis ne lii lii lay jar, lii lii lay jar. Parce que ñoom seen bopp dañu war a fësal prix yi nga xam ne moom la ñu fixé, bu ci nekk nit ki xam lu muy jar. Parce que tableau boobu rek boo ko amul sax infraction la. Donc loolu ñun suñuy agent ci boppam ñoo xëy boutique par boutique jër muy région Dakar yépp, ñu xëy di ko fa taf, parce que ñun ñoo jënd matériel bi yépp, muy tableau de prix yi, di colle bi nga xam ne moo koy collègue yooyu yëpp ñun ñoo ko jënd. Pour affaire bi mën a law, ñëpp xam ko te ñëpp sàmmonteeg njëg yi nga xam ne moom la ñuy appliquer actuellement.
Kon bés ni ki tey daal war nañ ko mën a appliquer wala ñu ñu def ak ñoom.
Waaw. Arrêté boo ko jëlee rek, comme ni ñu ko waxee ca conseil des ministres ba, application immédiate la.
Inspecteur départemental bu Mbour moom nag la mu jàpp moo di bala ñuy wàññi njëg yi faw comité régional daal di daje, ñu amal ab réunion. Ci noonee lay gën a yombalee seen liggéey. Ñu déglu ko ak micro Abdourahmane Diallo.
Prix yi bu wàccee Dakar, effectivement prix Dakar la, maanaam yeneen région yi autre que Dakar, bu bala ñuy am seeni prix faaw ñu am réunion bu ñu tëral boo xam ne gouverneur moo koy convoqué, comité régional de la consommation daje ci sous la supervision bien sûr du gouverneur. Donc prix yi ñu ngi koy amee ci prix Dakar, ñu teg ci transport bi ci la ñuy amee prix bu ci nekk ci région bu ci nekk, te région bu ci nekk yaa ngi am sa prix bopp. Donc bu ñu amee prix boobu noonu ba pare, donc këyit gi dafay delluwaat ci ministre bi, ci lay defee une signature ci arrêté bi. Kon région bu ci nekk mën a am prix bu boobaa nag ñu mën a jëfandikoo arrêté bi ku ci nekk ci diwaan ba nga nekk. Donc loolu laa bëggoon a apporter ci précision que ne prix yi du génn Dakar rek ñu appliquer partout au Sénégal, mais faaw comité régional de consommation présidé par le gouverneur réunir, ñu def ci majoration de prix bi, maanaam ñu yokk ci différentiel de transport bi.
Église catholique bu Sénégal di def conférence de presse tey ji ci suba. Loolee di am ginnaaw kàddu yi nga xamante ni imam Lamine Sall yëkkati na ko. Ñoom nag ñu jàppee ko ay kàddu yu waroo loolu ak kàddu yu rafet. Imam Lamine Sall nag yëkkatee kàddu ca Walfadjri. Église bi nag war a waxtaane tey ak askan wi ci yi nga xamante ni noonu la war a taxawee ci kàddu yooyu le. Conférence de presse ba ñu war ko amal ca centrale des œuvres catholiques nekk ca allée Papa Gueye Fall. Groupe Walfadjri moom jot na ab kayit bu jóge ci CNRA, di kër gi nga xamante ni mooy saytu liggéeykatu bërëb taskaayu xibaar yi, ngir daal kàddu yi nga xamante ni imam Lamine Sall yëkkati na ko ci émission Diine ak Jamono bu 24 février gi ñu génn. Ñoom nag nee ñu ci numéro bi di ñëw émission bi faaw waa Walfadjri daal di jéggalu sénégalais yépp, rawatina catholique yi. Ci ab communiqué, Conseil national régulation audiovisuelle nee na bu Walfadjri deful li ni mel, dinañ jël ay daan teg ko ci ndoddam. Collectif Ànd Sàmm Jikko Yi ni ñoom daañu amal ab ndaje 5 mars gi ñu jëm, di ab réunion boo xamante ni daañu ko wéyal ci section yépp le. Waaye nag balay loolu, ñoom xamle nañu ni xeex bi génne nañ ko Sénégal, romb na frontières yi. Bind nañ ab bataaxal jox ko mbootaay xeet yi ba noppi bind UNESCO. Président collectif Ànd Sàmm Jikko Yi, Ababacar Mbuub la ñuy déglu.
Ñoo ngi ci évaluation commission yi. Suba incha Allah war nañu daje pour def évaluation bi gën a mag bi dajale commission yëpp ak directoire bi. Suñ ci jógee, samedi bi ñu jëm danañ def ndaje boo xam ne dana boole mbooleem kuréel yi seq Ànd Sàmm Jikko yëpp pour ñu waxtaane ci par rapport ak liggéey bi ñu defoon. Léegi nag yan jéego lañ ci war a tegaat. Xibaar bi may joxe rek mooy le 25 bi weesu, muy ajjuma, jokkoo nañu, bind nañ bataaxal président de la République, njiitu réew mi, di sàkku ci moom ci pétition bi ñu lancé woon te kilifa yëpp signé ko, Di ko wax ni ko agenda bi ñu dakkal ko ci Sénégal bi ñuy doxal, ndax dëppoowul ak suñu pas-pas, dëppoowul ak suñu aada. Noonu tamit lañ ko laaje président Assemblée nationale ngir sunu institution bu am solo boobu moom tamit mu génn ci PGA bi nga xam ni bokk na ci li muy dox, du lor rek lay dox nag, waaye bokk na ci li muy dox mooy yaatal mbirum LGBT ak boole leen ci mbir yi. Beneen bi tamit jokkoo nañu ak bind nañ bataaxal secrétaire général bu Nations Unies ngir ñaan ko moom tamit ñu dakkal pression ak yéene ji ñu am ci Sénégal ngir bëgg ñu yaatal fi mbir moomu. Waaye noonu lañ ko sàkkoo yi tamit ci directeur général bu UNESCO, ñoom ñi nga xam ne waxtaan nañ ak gouvernement bi ba doon def benn séminaire sax pour valider programme boobu muy éducation complète à la sexualité, maanaam lépp lu jëm ci sëy ak lu ci aju rek ñu tàmbali di ko jàngal suñu xale yi, tàmbalee ci 5 at jëm ci 18 at. Loolu tamit wax nañ ne nañ ko dakkal ndax diversité culturelle moo ñu ëmb ñun ñëpp, ku ci nekk ak fa nga jóge, te loolu mooy def sa personnalité. Respecté nañ leen ñoom liñ doon, ñoom tamit nañu respecté li ñu doon.
Babacar Mboup, président collectif Ànd Sàmm Jikko Yi. Fan yi nag seetlu ngeen ni ab seddaay bu ànd ak ngelaw moo ne ci réew mi. Bu ñu sukkandikoo ci ANACIM, di kër googu ngoy nga xam mooy xool wàllu météo ak lu ni mel, nee na ab perturbation moo am, ñu duppee ko talweg d'altitude. Ñeneen nag situation bi dina dellusiwaat ci ni mu jaaree yoon diggante 5 jàpp 5 fan ci weer wile. Ñu déglu ci Laasana Koli.
Coppite bi ñu nemmeeku ci jaww ji moo waral léeg-léeg mu sedd, léeg-léeg mu tàng. Jamono ji ñu nemmeeku ab sedd te ñu ngi ci daanaka ci weeru mars. Li ko waral mooy li ñu tuddee ci météo talweg d'altitude. Ingénieur prévisionniste ci ANACIM, Abdoulaye Diouf, di ñu ko leeral.
Perturbation wu climat bi dafa gën a am doole. Loolu li ko waral en partie changement climatique yi ci la. Loolu nekk na li nga xam ni mu ñoo ngi koy nemmeeku ci nawet bi avec la variation des pluies, ñoo ngi koy nemmeeku ci sedd bi, tàngoor bi. Mais fii li waral sedd bi fan yi mooy dañoo am benn perturbation boo xam ne nii dafa nekk en altitude, moom la ñuy wax talweg d'altitude ci langage météo. Donc perturbation boobu nag moom mooy wàcc di andiwaale ngelaw lu sedd lool sax boo nga xam ne nii dafa laal pays yi nekk ci Afrique de l'Ouest, rawatina lu mel ni Sénégal, ay Mauritanie ak yu mu dendal comme Nord Mali.
Ingénieur bi ci ANACIM, Abdoulaye Diouf, di wax ni li ñuy dund du yàgg ndaxte tàngaay bi dina dugg si ci ambali weeru mars.
Situation bi nag c'est temporaire, ni ma ko waxee, c'est des perturbations yi nga xam ne nii dafay ñëw traverser le benn partie wu Afrique après jàll. Donc bu ko defee ñu ngi séntu ne fii ba ay booru le 4 dina situation va commencer à revenir progressivement à la normale. Bu ko defee tàngoor bi nga xam ne nii nekkoon nañ ci fan yële weesu, buñ demee ba ay le 5 6 jëm ci kaw dina commencer waat installé bu baax.
Bu ñu sukkandikoo ci ingénieur prévisionniste bi ci ANACIM, Abdoulaye Diouf, waame bi ak ngelaw bi mu àndal dale ko Ndar ba Cap Skirring, li ko waral mooy yëngu-yëngu géej gi.
Quartier Rocade ma nga ca Hann Bel-Air, lu ëpp 5 weer a ngi nii ab appartement daanu woon fa, 6 nit ñàkkoon ci seen bakkan, ñu bëri amoon ci ay gaañu gaañu. Démb nag RFM delluwaat fa, seetlu gi mooy la woon ba tey woon niwul, ña nga dëkk ci yeneen appartement yi ña nga fa ndax amuñu pexe, amuñu fu ñu jëm. Reportage Nafissatou Ndiaye.
Rocade Hann Bel-Air di ab quartier industriel. Foofee nag ay ouvrier ñoo fay fréquenté ak ñuy liggéey ci camion yi. Ci bâtiment bi daan woon 2 fan ci weeru octobre bi ñu weesu, boo fa duggee daanaka ay yëre yu yàqu, ay garawaay ak yeneeni objet yu yàqu ñoo lay tertu. Ci yeneen appartement yu nekk ca wet ga, ñaari njaboot képp ñoo fa dëkk jamono ji. Omar Ba di ab boroom kër, am ñetti doom ak soxnaam, mi ngi expliqué la ko bàyyi jamono ji ca màkkaan boobule.
Dama wër néeg ba sonn, mënuma am néeg. Fu ma dem ñu ne ma ñoom duñu jël marié. Moo tax te sama doom yi commencé woon nañu jàng quoi. Léegi dama bëgg a nekk fa ba école tëj, mën a ut néeg feneen quoi, parce que kër gi presque ñëpp génn nañ, ñaari famille ñoo fa des, man ak beneen famille. La ma fa nekk moom vraiment gënalu ma parce que amul sécurité quoi.
Amoon na sax ay ndimbal yuñ leen digoon, naam sax jot nañ ci, waaye la mu jëriñ bëriwul noonu.
Ndàmpaay ñu digoon moom xëy na gars yi dañoo kii woon rek pour bégal ñu. Mun nañ ko ne matul dara parce que ñun ñu ngi doon yaakaar lu ñuy jox dinañu mën a dimbali ñu ut kër quoi, parce que foo dem di ut nekk dañ lay laaj avance 3 mois. Au moins.
Ñaata la woon njëg yi, xaalis bi ñaata la woon?
Ñun ñu ngi doon yaakaar au minimum daal nañ jox au moins 75 000 jusqu'à 100 000 ou bien 150 000, mais daal ku nekk 25 000 la ñu mujjee jox. Am na ñu doon kaas foofu sax bañ a jël, mais mujjee bi daal dañ ko jël parce que gars yi ñu ne dañuy dimbali rek, affaire bi aide la nii rek.
Ndaw si moom dafa ñëwoon seet si ay mbokkam yu dëkk ci immeuble bi, waaye màggataay bâtiment bi da ko choqué lool.
Kër gi moom wax dëgg Yàlla wóorutul pour ñu dëkk fi moom. Man fi laa dëkkoon, yàgg naa fi, premier bi maa fi njëkk a dëkk man samay rak, waaye demoon nañ bu yàgg pour problème bi ni mu mel. Wóoratul daal pour ñu dëkk fi ndax gis nga ko lépp moo dagg.
Immeuble R+2 bi am lu yemoo ñeenti appartement, ñu mën ci lim bi daanu woon am na 5 weer nëga ni. Ñu di leen fàttali ni 6 doomu aadama ñàkk nañ seen bakkan ci jéeye jooju. Amoon na itam ñu ci am ay gaañu gaañu yu graaw ak i dégâts matériels.
RFM Sport.
Xibaaru tàggat yaram dañ ci ànd ak Malal Junior Diagne di jàmm tàmbale wàllum football. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay, Ajaratu Fama. Nu dooree ni nga waxee ñaareelu ligue Sénégal bi muy Ligue 2 ji. Démb jeexal nañu seen 11eelu bi journée. Waali daan ma jiitu moo defub jàlloor ndax dafa daal di nërmeel Stade de Mbour, 1-0 la ko mujjee daan. Aliou John mooy ka dugal bit ba. Ba mu jeexee nag, entraîneur ba di Souleymane Dieng jàngat na li xalam yowane, waaye itam nee na lii ñu def lii di ñëw mooy li gën a métti te faw nu wagg seen i mbagg pour mën a jàkkaarloog loola. Nanu ko déglu.
Waaw, match bi jafe na woon parce que ñun doon nañu waaj match boobu, parce que boo xoolee équipe la boo xam ne moo ñu ëpp seen expérience. Ñun mosuñoo joué Ligue 2, ñoo ngi koy soog a joué. Ñun ñaar ñun la Yàlla defoon kenn ñàkkagul, mu war ñu recevoir. Ñun nag bi ñu ñëw dañ ne bon, ñun suñu objectif mooy bañ a ñàkk Mbour, surtout bañ ko ñàkk. Léegi nag bu fekkee yóbbu nañ point bi baax na, bu fekkee yóbbuñ point bi aussi ñu jéem a jël ñaar ñett yi. Ñu ñëw déglu leen, xool seen organisation, déglu leen. Première mi-temps vent bi metti, ñu déglu leen. Deuxième mi-temps nag booy génn seen kaw, on a su ñu procurer waaye occasion dugal ko. Je crois que ne c'est le moment de féliciter mes joueurs et encourager ceux de ci mën nañ ne tàmbali bu baax lañ nekk. Tàmbali bu baax bi moom, ñun suñu objectif mooy nan la ñuy def ba maintenir, parce que ñoo ngi soog a ñëw, ay dañuy jàng njàng nag moom la dugg ci peloton de tête bi, Yàlla mën na la si suturaal. Donc ñun ci loolu lañ nekk. Donc ñuy jël match bu nekk ak réalité. Tey ñu ñëwoon Mbour devant le leader avec équipe bu am expérience, ñu ne ñun nañ jéem a def tout ba naxanteeg moom ba jéem ko sàcc. Yàlla may nañu nag loolu moo am. Donc ñoo ngi leen di sant.
Nu wax itam si Cameroun, ña nga soppi seeni taxawaayu équipe nationale football ba gannaaw ba nu defee Coupe d'Afrique seen réew ba noppi daal di toog ci wàllub demi-finale. Fal nañu ku nekkoon seen capitaine ci jamono di Rigobert Song ngir mu doon seen entraîneur. Moom nag ak Aliou Cissé jotees nañoo daje. Ku nekkoon si ñoom ñaar nekkoon sa capitaine équipe nationale ci atum 2002 ca Coupe du monde, ca Coupe d'Afrique ba ca Mali. Waaye itam leneen lu nu bokk mooy ñoom ñaar ñëpp dañu yore rasta. Aliou Cissé daa yore rasta yu ñuul, kee yore rasta yu weex. Kee nekkoon champion d'Afrique ba muy nekk joueur, kii nekk champion d'Afrique ba mu nekkee entraîneur. Nu xool moom ak Song ak waa Cameroun ak Samuel Eto'o bi nekk seen président fédération fan la ñuy mujjee. Nee nañu itam am nañu keneen ku ñu tabb mu nekk Romain Kala, kooku itam ancien joueur la ca, mu nekk léegi seen manager ngir doxal seen équipe boobule. Ñu jëm si wàllub guerre ba xew sa Ukraine. Xam nga ay du yem si boppu borom. Russie ak Ukraine ña ngay xeex, waaye am na ay bànqaas yu mel na FIFA ak UEFA ne jël nañu dogal génne bépp équipe bu dëkk Russie ci seen ay jongante, mu xam Ligue Europa, mu xam Ligue des Champions, mbaa mu jëm si wàllu Coupe du monde. Dogal boobu daal jël nañu ko ndax nee nañu ni Russie defee Ukraine ñoom dafa dëppawul ak ni ñu gisee, moo tax daal di kon seppi seen loxo ci soow mi bañ ñu xajamal ko. Loolu fama ci tënk mooy lu gënoon a fës ci xabaaru tàggat yaram.
Jërëjëf Malal.
RFM, rajo askan wi.
Xibaaru caade ñu ànd ceeg Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Kuréel gi di CORA, Collectif pour le renouveau africain, delloo na njukkal niki samedi ji weesu ca Place du Souvenir kii di Boubacar Boris Diop. Ay kàngam ci wàllu littérature waaye itam ay professeur daal di ko delloo njukkal, moom mi jël raaya bi di prix Nesdat littérature atum 2022. Ñu doon fa waxtaanee lu jëm ci wàllu téere mu bees bi ñu dippee Murambi, le livre des ossements, jëm ci wàllu nag génocide bi amoon ca réewu Rwanda. Ñu déglu ci Boubacar Boris Diop.
C'est un moment particulier, mais c'est aussi un moment dont je me souviendrai longtemps.
Lii moom dafa doon moment yu nga xamante ne yu am solo la ci man, ndax dootuma ko fàtte mukk, ndax li ma yëg fi mu toll nii le biñ ma yëgalee prix Neustadt bi, sama xel ci lu mel ni la njëkk a dem, parce que tax na ñu mën a am ay buntu ñun waa Afrique ñu ñëwaat ci génocide bi amoon ci Rwanda. Bi ñu demee Kigali sax, suñu xarit yi dëkk Rwanda dañ doon am xel ñaar, teewul def nañ ko, te liñ ci bind nag dina tax rek mu des ba faw doon symbole bokk ci histoire continent africain.
Des Tutsis au Rwanda s'est inscrit Comme un événement singulier dans l'histoire du continent africain.
Ci wàllu cinéma, talaata ji festival film Femme Afrique moom dina delloo njukkal kii di Safi Faye, nekk réalisatrice sénégalaise bu njëkk. Filmam bi di Kaddu Baykat dinañ ko wone bu 17h ci ngoon jote ca complexe cinématographique Sembène Ousmane. Mbokk yi, fi la ñu yem ci seen chronique culture, di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg, incha Allah.
Le Ñambour Hôtel et Résidence, seen savon yi di créole, Docteur Touraay ak seen déodorant Malaysia UMO ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay, Hadj Assane Gueye.
Tolluwaay njàng meeg Sud du Quotidien mi gis ne syndicat yi jamono yi ñu ngi ci tarxiis wala duñu saf ñu saaraan. Mbootaay gi di G7 ñu ne soriwul moom ak tasaaro seen biir ak CUSEMS ak SAEMS yi taxaw fa ñu taxawoon. Waa SIENS, SELS, UDEN, SELS authentique ak SNELAS FC ñoom dal di dakkal grève bi ca leeral nañ ci nag seen position. Waa G20, yéenekaay bi ne ba tey ñoom la ñu sex ña nga ko sex yàbbee gunu ko, dañuy wéyal grève beeg cinquième plan d'action, grève totale àllarba ëllëg gi ak alxamis ji. Le Soleil xëye yaakaar ne CUSEMS ak SAEMS ñoom dinañu signé tey ngir dakkal seen ab grève. Li ko waral, Source aané seeni base di jàngalekat yeleen yebal ñoo sàkku dakkal gi ñeel grève bi te ay ndaje yu yaat di assemblée générale yu nu amal seen biir fu ci mel ni ca Kaffrine. Jàngalekat yi ne nangu na noo bàyyi grève bi fileeg nag di may gët a ko xool ndax nguur gi li mu wax ci wàllu yokk gi jëm ci seeni payoor dina ko doxalee am déet. Sàkku na nit ñu rëddaat atam njàng mi ca fay leen def ko ay rappel weeri mars ak avril. Ca Rufisque it naka noonu, gis-gis benn bi, dakkal nañu grève bi, sàkku it ñu daal di delloo la ñu daggee woon ci payoor yi su fekkee ne ñu ne dañoo bëgg a yokkaat atum njàng mi. Moom nguur gi nag ak jàngalekat yi ak fanu yegsi ci mbir mi, du kenn ku ci am ndam, du dara lu ci rafet ndax tardel nañu ba nuppi sunu doom yi wiiri wiiri gudul jeex. Ci Vox Populi sax, inspecteur éducation yi ñoom ñu ngi ci yëglu. Seen njiit di secrétaire général kuréel bi Alcantara Sarr ma nga cay wax ne 300 waxtuy jàngale kese ci lañu toll ci ñu yaakaar ci at mi 1270 waxtu, muy tardé gu leen jaaxal lool. Bennoo ak xajonte gi ci réew mi, léeg-léeg ay kàddu wala njuumte ñëw xajamal ko. Moo am fan yi nag ak kàddu yi Imam Sall yi merlo ba futt église bi. Vox Populi jàllale gis-gis bi nga xamante ni jàngu bi am na ko ci ay kàddoom. Moom imam jàppe ko ay kàddu yu njuumte yuy jaxase, kàddu yu wéeruwul fenn, yu bon lool, te ñu ne lu mën a yàq dal gi ak jàmmoo gi ci réew mi la. Jàngu bi ne def nañ sax seen kem kàttan, sonnoon lool ngir giifal kerceen yi bëggoon indil tontu imam, tontu bu ñàkkee war ma ney kàddoom. Le Quotidien ne jàngu bi la ñu bëgg ci moom daal ci gàttal, imam Sall, mooy ak njéggalu, njéggalu gu ne fàng. Libération yëgal ñu sax ne moom imam Serigne Lamine Sall, section recherche convoqué na ko. Wàllu politique, Source aané ngir saafara jafe-jafe yi tukkee ci palu 14 adjoint ci bureau mairie ba ca Guédiawaye, am ndaje mairie bi woolu na ko ci ëllëg lay doon. Ci Les Échos, Alioune Souaré di expert ci wàllu décentralisation ne moom mu neex mu naqari, Ahmed Aïdara maire bu Guédiawaye, yoon may na ko mu jiite, su doon sax mu ne mbooleem bureau municipal bi yëpp dañoo ànd contre ko, ndax nag mu ne yeesal yu bees yi ñeel loi décentralisation, maire ci boppam mooy njiit li dëgg, adjoint yi seen wareef kese mooy taxaw ne ay assistant. Le Quotidien ak waa Parti socialiste yi mel ni dañoo jàngee dara ci liy yot ne juboo ci biir njabootug libéral gi, ndax li wolof di wax rek, nit ay mbokkam. Waral Cheikh Seck, kilifa ci Parti socialiste, ne dàqunu xalaatu jubóole dajale waat njabootug socialiste gi. AFP moom ak kilifa ga fay wuutu ci bopp bi, président Moustapha Niass, le mandat mel ni ku naan ci diaspora bi di ñoom Alioune Sarr yi ki leen gënal. Président Macky Sall di njiitu Union africaine akuk meram ci L'info, naka noonu yéenekaay bi di Laas, ndax boddi konte ci Pologne wala ñu mel ni ñoom di ko boole ci dalal ñi nga xamante ni ñooy daaw làqu yi bawoo ca Ukraine, lankal waa Afrique, maanaam ñu ñuul ñi, seenug dugg fa ñoom. Président Sall ne loolee moom na dakk nu mu gën a gaawe ndax jalgati la ñeel droit international. Moom président Macky Sall, chef de protocole am bu bees bi Mamadou Ndiaye, L'Observateur xëy tey di ñu xamale ak moom waxtaan wu yaatu bu mu boolewul benn protocole. Ñu ne ci gàttal bàyyi yaram wax ci ay jaar-jaaram ci ndawam, li ko gënal, ay jikkoom. Yéenekaay bi xamal ñu nag ne officiellement démb la jël lenge yi. Soxna Aminata Touré nekkoon fi premier ministre bu Sénégal, Observateur it sekk waxtaan wu yaatu ak moom, nangu ne seen nguur communication bi ci boppam du fépp lañ ci am ndam. Lu jëm ci palu premier ministre beneen bi ñuy xaar, mu ne ci gis-gisam ndax li gënoon du baax ba ñu def législative yi ba majorité dégagé wu ci Assemblée nationale ngir ak pal. Laaj bi tukkee ci yéenekaay bu groupe Futurs Médias jëm ci ndax premier ministre bi mën na nekkaat moom, mu ne bu nu jiitu paaka ci mbaram, président Sall ci boppam mooy ki tànn ñu muy liggéey ndoor. Ban équipe nag ngir président Macky Sall? Soxna Aminata Touré gis ne na doon ñu dogu ci politique waaye am xam-xam bi di ay technocrate, ndax sax moom mu ne gisul li nga xamante ne mooy wuutale gi yéenekaay di faral di boole ci politicien ak technocrate, ndax jàpp na ni ñu bari ci ñoom ñu dogu ci politique la ñu engagé wu, terewu leen am seeni lijaasa, seen xereñteef.